صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Suba ñuy waajal li nga xam ne moom mooy mawlud bi, Jakarta maan également ñu bëri naan heure bi seen affaire day baax.
Ah de, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Liggéey moom da nga ci sant Yàlla rek, parce que li nga xamante ni mënuloo ko sa bopp, loo ci am na la doy. Waaw, moo tax dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ñaan Yàlla fekkee ko déwén, waaw.
Traite gàmmu gi nii lay mel chaque jour.
Waaw, gàmm moom guddi yonant la, nu mu mel ren bu déwénee day yokk, waaw.
Mais yéen a ngi gis seen bopp bu baax a baax si.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, ndax comme da ngay liggéey, sa morom liggéey, kenn ku ne, comme ni ma la waxee rek, ku ne da nga jël di sa wërsëg, muy borom sareet yi, muy jakarta maan yi, muy taxi maan yi, muy auto transporteur yi. Waaw, sant Yàlla bu baax. Waaw, xanaa maanaam bu gàmmu ñëwee ñu comprendre rek, xam ne gàmm la, doxal ci yërmande, ñu mën a liggéey nice, gàmmu gi jeex, kenn ku ne delluwaat say activité. Waaw, bu dee loo xam ne droit yi ñuy fay loola, ku nekk ci dëkk bi di ko fay, ku fiy daw di ko fay. Waaw, mais bu gàmmu ñëwee da ngay gis ñu jógee ba Touba Mbacké, jógee Kaolack, fu ne leen nit di jóge di ñëw ci gàmmu gi ngir di fi jël si wërsëgam. Waaw, ay jakarta maan comme ñun.
Ñu seetlu également li nga xam ne mooy takku der yi dañ leen di jàpp, mel ni des fois am na ñoo xam ne amuñu këyit.
Waaw, non, takk der yi moom li seen liggéey rek lan la ñuy def, parce que li ñuy defee li seen liggéey mooy fu ko baax nekk ko bon nga fa. Da ngay gis ñoo xamante ni dawal mu salte la ñuy dawal. Léegi nag bu fekkee homme de tenue taxaw fa, il faut mu wan la ni li nga def du yoon. Waaw, mais wax dëgg Yàlla, ah man de li may gisagun ci ren ci homme de tenue yi ma gis, ñu baax la ñu. Non, prix yi moom seerul, parce que ça dépend client bu ne fa mu jëm rek. Waaw, client bu ne fa mu jëm rek, 1500, 1000 francs, ça dépend client bi fi mu jëm rek. Non, loolu du xaalis. Sénégal dafa métti fi mu ne nii. Yow yaa ngi dépense, sa dépense 10 000 francs la, soo amul sax 10 000 francs yi du mat. Kon kay loolu du xaalis. Waaw, loolu du xaalis.
Ana message bi ngay lancé ñi nga xam ne tey ñooñu ñooy sa mbokku Jakarta maan yi pour ñu ma gën a moytu li nga xam ne mooy daw yenn vitesse si biir tëli bi?
Non, man li ma leen mobiliser mooy doomu aadama li muy liggéey da koy gëm, respecté say droit, ba bu la yoon téye nga ne ko lu ma def. Man loolu laay wax kuy dawal Jakarta, loolu laa lay wax, parce que Sénégal Jakarta mënatu fee jóg, parce que day dimbali doomu aadama yi fi nekk. Mi ngi mel ni ñi xamul naan borom sareet yi waruñoo ñëw gàmm wala borom sareet yi waruñoo ñëw màggal. Borom sareet bu ñu ñëwul, nit ñi dañuy sonn, parce que nit mënul yor ay ñetti saag ànd ak rakam wala magam, Jakarta man di ko yóbbu, mënul nekk. Il faut mu jël sareet wala poosam mayu ko pour mu jël Jakarta. Kon il faut do jullit yi ñun ñëpp ñu xam ne genn benn jour la ñu am ci yërmande.
Ñu ngi lay sant bu baax. Waaw, ñoo ngi ciy dem, ñoo ngi ciy dem ak a ñëw. Gàmm gi tamit, wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla. Yéen li ñuy sant Yàlla mooy Diop Sy mooy sun maire, mais ñun Jakarta maan dañoo respecté wut, ndax mun ñoo daggaloo plaque 10 000 ba pare dañuy jàpp jàpp gu ñaaw. Respecté wu ñu quoi, respecté wu ñu. Te dama jàpp ne Jakarta maan bokk na ci ñi ngi war a gën a respecté ci Tivaouane, ndax ba ñuy politique, ba muy politique ñoo ko gën a taxaw. Ñun Jakarta maan yi, billah bu amee boo demee ba jël maire bi, ñun ñoo ko may. Mais war nañoo jox suñu gëdd avant, war nañoo jox suñu, waru ko na fekk 5000 francs yóbbu ko 6000 daaw, ren mu yóbbu ko 10 000. Kon ñun banoo bëgg rek te yor nañu njaboot. Koo ci gis nii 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 mu ngi ko njaboot. Man mii nga gis ni ñaari jabar laa yor.
Dañ leen fayloo ay juuti wala lan?
Ñun dañuy daggloo 10 000 la ñuy dagg chaque mois, dañuy dagg comme bu ñu daggee 10 000 nii. Yaa ngi dégg, ñun li dëgg li ñu bëggoon Jakarta maa ñu def ko, ndax Jakarta maan dafa yàqu léegi, dafa yàqu. Xale bu ndaw boo gis mi ngi ak Jakarta. Jakarta maan c'est normal, war nañ ko wutal loo xamante ni da ngay xam ne responsabilité bii day am responsabilité, bu ko defee ñun ñu sawar ci quoi. Voilà, su boobaa lu ñu laajoon 50 000 sax ñun ñu def ko Jakarta maan, nga xam ne xale yi dootuñ ci fo, loolu responsabilité ñun ñëpp mën cee dem liggéey, ndax taximan bu dox la, bu dox la.
Ñu bëri di wax tamit gàmmo gi, yéen Jakarta maan yi seen affaire mu ngi baax.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla. Taxiwuñ client yi nag, xam nga tax taxiwuñ client yi? Client yi laaj ñu leen 2000, laaj ñu leen 3000, 1000 francs la leen di laaj. Te circulation bu xat moo tax boo yóbboo client bala nga kaa wàcce di nga ralenti lu mat Di nga daw diggante boo xam te ne maanaam boo ko doon daw ci 10 minutes, ci 2 minutes, di nga ko daw ci 15 minutes. Xam nga kon loolu distance bi ngay xool quoi. Boo looy daw rek wàcce client bi garaawul. Xam nga kon moo tax tasuñ benn benn client gën nga ga fii ñuy jóge frontière ba garage 1000 francs ngay fay.
Prix yokkuwul?
Prix yokk, prix bi moom yokku na 500, yokku na 500 moom, c'est normal. Ndax li mooy li ma la wax rek, circulation bi xat na, dëgër na. Xam nga mooy loolu moo tax mu yokk quoi.
Message bi ngay lancé tey ñi nga xam ne ñoom ñu ngi yor seen moto di liggéey te amuñu casque?
Waaw, loolu moom d'accord ma ci, ndax benn erreur bi ci njëkk mooy soo dawee daanu, boo dawee ci tali bi moom sa bopp day toj, amoo leen lu la baare. Te loolu war nañoo mën a respecté police yi, respecté koo xamante ni ñu takk casquette, ndax takk Jakarta bu wàcc boo jëndee 450 000, yaakaar naa day wàccaale casque. Kon soo ko takk yow la neex, ndax Jakarta boo ko jëndee 450 000 day wàccaale casque. Su wàccaale casque, casque boobu yow yaa koy jël denc ko sa kër. Am na ñoo xam ne seen Jakarta dinañ jënd lu ma 3 Jakarta, du mos a toog jël casque bi teg ko. Waaw, ñu ngi leen sant di leen gërëm, yéen télé bi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal gàmm ak jàmm ci barke Seydina Mohamed. Yàlla yokk leen fi, yaatal leen ci barke Seydina Mohamed. Kontaan nañ bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax. Waaw, ñu ngi lay fay di la ziar tamit ci gàmmu gi.
Ñu nekk si gàmmo, Jakarta maan tamit bokk si mbir mi. Ñu bëri di wax ne seen business gàmmo day wuute su nekkul gàmmo la.
Waaw, non, loolu moom dëgg la, parce que gàmmu gi moom, même bu dul gàmmu sax affaire yi dina dox, mais gàmmu gi moom mooy moo tane quoi, parce que gàmmu gi moom dafa doon loo xam ni moom màggalayam rek, bu ñëwee moom ku ne dañ cee war a gis sa bopp. Waaw, dañ naan nag événement bi moom bu ñëwee dañuy yokk affaire yeeg, maanaam dañuy profité, mais du loolu.
Da ngeen ngaa yokk tamit.
Waaw, non, non, loolu point yëpp la, côté bépp la, ba ci oto yi sax boo gisee seen paas événement bu ñëwee ne ñoom li ñuy tarif yi ñuy fayeeku bokkul ak bu dul événement, c'est que yemul quoi, looloo tax.
Tarif bi si lan lay varier entre 1500, 2000, 4000?
Non, c'est que client bi boo ko bu maanaam bu dara xewul, boo ko yebee librement da ngay dem ñëw, du yàgg. Mais tey jii bu fekkente ni tali bi daa saturé comme noonu, embouteillage bi bëreeg yooyu, boo ko yebee bala nga kaa yóbbu ba koy ñëw rek, temps boobu bu doon dara xewul mën nga cee yóbbu lu ma 3 clients wala 4. Looloo waral loolu, mais ñoom xam naa ñu ci bëri na comprendre duñ loolu.
Jafe-jafe yi ngeen dund si tali bi?
Ah, tali bi ñu ngi ciy dund, mais ren moom tane na moom. Waaw, daaw la ëppoon ay jafe-jafe, mais ren dañoo laaj plaque, daggaloo ñu plaque 10 000 francs.
10 000.
Waaw, ni léegi da ngeen di sol casque, ku solul casque nag moom, ku violé loi moom, buñ la jàppee yaa tooñ. Waaw, man moom danoo ren jàppuñu moom, mais daaw moom leen daal laa xam ne moo ñu xaw a sonal mooy tali biñ baare. Duut yi bëri, boo ci bëggee dem ñun la doo jaar fii, tourné la awal nee nga jaar ci mbedd yi, te ñun moom miin nañ dëkk bi, loolu jaaxaluñu, waaw.
Ana lan ngay wax tey sa mbokk yi nga xam ne ñoom duñ sol casque ba pare bëgg a liggéey?
Ah, di leen wax ne tamit maanaam ku ci violé loi bi tamit yaa tooñ, parce que maire bi dafa ñëw teg fi ay sartam, état teg fi ay droit. Man li ma conservé jàpp ko mooy maanaam ñoom ñoo ne ci dëkk, parce que ku naan la sangul moom sa taar la la bëggal. Ku jël kuñ la jëlal casque bii nga def ko sa bopp pour maanaam boo daanoo sa bopp bañ a toj sa karaan. Xam nga bopp dafa fragile. Tey jii nii boo defoon accident, Yàlla tere, boo daanoo yow yaay gaañu. Waaw, parce que moto ñun ñu ngi koy dawal, mais xam nañ li ci ne protection bëriwul. Waaw, ñoom xam nañ loolu, moo tax ñu porte loo ñu casque. Loolu tamit booy boo xam ne solu ko yaa violé loi, te buñ la tooñee tamit man ak keneen a ci man rek. Démb jàpp nañ ma ci, te bañ ma jàppee damaa négocier ba dem, xam ne man maa nekkul ci dëgg. Waaw, loolu la.
Ana xaalis bi?
Xaalis bi yaa ko yor, ñu ngi for tuuti de.
Jërëjëf, Yàlla yokk.
Waaw, amin waay.
Merci beaucoup.
Ñu bokk.
Daan nañ dem moom, fa dëgg Yàlla, gàmmu gi moom, fa dëgg Yàlla, nee na bëri nay nit moom. Waaw.
Soo mënee yokk voix bi rek, ñu nekk si période gàmmo, yéen tamit ngeen yombal li nga xam ne moom mooy transport bi, ma amoo leen benn jafe-jafe?
Transport, non, non, amuñu benn jafe-jafe moom, fa dëgg Yàlla moom. Gàmmu gi moom ren moom, fa dëgg Yàlla moom, def nañ si xéewal moom, billaahi. Waaw. Moom fa dëgg Yàlla kontaan nañ ñun ñëpp, ñun waa Jakarta maan yeeg yëpp, taximaan yeeg yëpp moom, fa dëgg Yàlla kontaan nañ moom.
Xaalis baa ngi dugg bu baax.
Xaay baa ngi dugg ndànk-ndànk moom.
Kan ndànk ndànk xaalis baa ngi
Waaw, mooy dugg par ndànk-ndànk moom. Waaw.
Wàllu tarif bi ñaata ñaata la? 1500, 2000, fi ngay dem?
Ça départ rek, am na ñuy fay saa 2000, am na ñuy fay 3000, am na ñuy fay 100, mooy loolu quoi. Prix moom nekkul benn, ndax moom taxi moom taxi rek la, waaw.
Dégg nañ tamit da ngeen di fay li nga xam ne moom mooy 10 000 francs pour daal di mun a daw xaw ma lan si télé.
Waaw, trésor, waa trésor da ngay fay 10 000 ñu jox la rosi nga mën a liggéey. Doo fay 10 000 yooyu duñ la jàppee, 24 000 ngay fay. Waaw, waaye moom fa dëgg Yàlla doo jàggee moom ba pare moom, mooy loolu, da ngay am jàmm moom. Waaw.
Ñi nga xam ne ñu ngi liggéey pare te solo ñi nga xam ne moom mooy taxi pour mun a am protection.
Ah.
Ñi nga xam ne ñu ngi liggéey pare mais solo ñu Casque.
Waaw.
Ana lan nga leen di conseillé?
Ah, ñooñu def fa dëgg Yàlla moom semi dañ leen di sonal moom, fa dëgg Yàlla. Ñooñu moom fu ñu tourné moom semi dañ leen di jàpp, ñuy samp ay 3000 ak 4000, te xam nga loolu moom du yoon. Ñoo war a sol casque moom. Waaw, ku liggéey taxi ak kii di liggéey maçon yëpp, nga yor moto ak lépp, da war a sol taxi, looloo tax.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw.
Maa lay fay.
Naka business bi, ana xaalis bi?
Xaalis bi mu ngi ci tali bi de. Ci mu ngi ci gars yi. Waaw.
Ñu bëggoon xam gàmmo gi ak su nekkul gàmmo, lan mooy doon différence bi?
Waaw, non, bu dee bu nekkul gàmmu moom prix bi du kii quoi. Waaw, mais bu nekkee gàmmu nag prix yi day aju. Waaw day.
Ñaata ñaata ngeen di faral di yabee nit ñi?
Waaw, fii moom ça dépend fi nga jëm rek, lu ne am na fi. Waaw, am na 2000, am na fi 2500. Waaw, ba wàcc ci suuf daal lépp am na fi daal. Ça dépend fi nga jëm rek.
Ñu gis la nga sol sa casque pour am protection, am sa yeneen naataangoo yoo xam ne ñoom solo ñu li nga xam ne moom mooy casque. Ana ban message nga leen lancé pour ñu gën a moytu si wàllu tali bi?
Waaw, loolu moom wax dëgg si Yàlla, ku jógee long voyage wala nga jóge foo xamante ne ni fu jege la sax, casque bi da nga kaa war a fonk quoi. Ndax casque bi moom li mu lay aar dafa bari quoi. Même du police yi casque yi nu ñuy jàpp rek, ñun la war a gën a aar ni ay yooyu noonu quoi. Casque moom dafa baax ci nit.
Jafe-jafe yi ngeen dund si tali bi?
Waaw, tali bi moom ñoo ngi ciy dund ay kii, xanaa dañuy moytu rek. Waaw, dañuy moytu rek di naxtaananteeg ñoom quoi, waaw.
Ana ban lan ngay yan kàddu yu mujj ngay wax ñi nga xam ne tey ñooy taalibe yi jugee fu ne si réew mi màggal yi nga xam ne mooy gàmmu gi?
Waaw, di leen wax rek ñu ànd ak dal rek, ànd ak ab yar. Waaw, di xam ne liggéey rek moo nu fi andi quoi. Waaw, surtout sama boy Jakarta maan yi. Waaw, di leen wax comme ni nu koy defee ay Touba ak feneen rek, ànd ak dal, waaw, daw ndànk dal ndànk. Waaw, di respecté yoon weeg casque yi quoi, loolu la waaw.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.